Allo, yes. Ana ñu bëgg Thierno, nañ ko tàccu ma xool. Thierno Diop a ngi noonu.
Àllarba ci ngoon, chéri tàgguma.
Ana ñu ko bëgg, madame Diop?
Otoraay.
Ay waay.
Di ma tàllal loxo.
Madame Diop.
Ma fanaan misère.
Serigne Thierno ngi noonu. Ana ñu bëgg Thierno?
Tey nag du man maa woote, Fatim moo woo mouvement. Fatim nag su wooyee mouvement am, daanaka man it maa nga ca. Loola la muy tekki mooy, loola nag la muy tekki mooy Fatim dalal ngeen ko fii, ànd ngeen ak moom lu rafet, woo na leen, ñëw leen, ñëw ngeen, maa ngi leen di sant. Mais loolu lan moo ko waral? Lu rafet. Kër gu mag lu rafet moo fi masane. Thierno changé wul fa mu taxaw ci politique, changé wul lam doon wax ci politique, changé wul na mu nekkee woon ak ay dëkkandoom. Man yéen laa am, yéen waa kër gu mag yéen laa am, yéen waa koñ bi yéen laa am. Fa ma taxawoon laa taxaw. Man Macky Sall laa àndal, républicain laa. Dafa daje ak lu ma leen yàgg a wax fii te seede yaa ngi fi. Carte dëgg moo wóor yi am fii, maa ko jënd jox leen, ni leen lii sama parti la, kii sama rakka, kii sama nit la. Su ñëwee fii sama kër ngeen koy fekk, mu séq ak yéen li muy séq ak yéen, te xam ngeen Pape borom teraanga la, Pape Modou Fall. Li ma taxaw waroowul ak la ma leen woowoon, mooy lépp lu ñor Sénégal, lépp lu baax ci Sénégal, lépp lu nga xam ni mooy sécurité Sénégal. Pape Modou Fall moomu ngeen di gis, nit mën na koo jàppe at yi muy xale ci ñun, mais soo ko jàppee trajectoire politique am, 25 ans ngi nii mu newoon ci mouvement, nekk étudiant, di jóg di daanu, am na sax ñu ko daan ree. Mu nekk ci, nekk ci, nekk ci ba Yàlla def bis ñu dénk ko dara ci réew mi. Ñun ñuy mag yi jëm dëkk ci réew mi di ko xool muy def, ñu xam ne li muy def moom la ñu gëm te mënuñu ko, ñu ànd ak moom ci li muy def. Su ñu nee nag delluwaat leen ci kuréel yi ak ca gox ya, ngeen wax ak seen waa dëkk te ànd ndax lu jariñ Sénégal, ngir ngeen tànn ñoo xam ni ci pencu ndaru ngeen leen di yónni. Man su ma xoolee biir Diourbel te man kenn moomu ma, man moo ma ci doy, ma ànd ak moom. Loolu waroowul ak taxawaay yi, parce que taxawaayu njariñ, taxawaayu yokku ak taxawaayu développement moom lañ mas a taxaw. Dëkk bi nag am safaan, wax ju rëy, xuloo bu rëy, mébét yu kéemaane ak màtt boo xam ne du dakk. Ñun nag dañu nekk ay républicain. Allah kulli al Pape centriste la. Centriste nag su ma koy wax mooy ku digg doomu la ci ay taxawaayam. Ëllëg loolu dinaa leen ko wax lan la. Tey lu ñu tax a jóg mooy Pape Modou Fall mooy président dëgg moo wóor, mais moo nekk tête de file coalition bii ngeen yor Pasma. Mooy bii na leer, ndax nit ñi lu nekk wax nañ ko, nee naa leen li leen Thierno Diop di wax bëccëgu ndara kàmb la leen koy wax. Bii liste laa woote pour la République du Sénégal, parce que man ay républicain laa àndal, républicain laa gëm. Su ko defee lii nii, au jour du 17 novembre, man maa ngi woo ñi nga xam ne ñoo ànd ak Fatim ñu voté Pape Modou Fall. Mais ma leeral nag li nga xam ni fii ci kër gu mag ak ci Masourang Sourang ak Ndoba Faye ak Kër Basirou man ngeen ko dégg, mooy Aïdara Diagne mi mooy tête de liste départementale. Loolu lan lay tekki? Waxoon naa leen ko keroog bi ngeen woote, bi ñu wootee ci biir kër gi, ma leen di feddali taxawaay yu bees yi. Nee naa leen ku voteel Aïdara man nga voteel, mu leer. Wax naa ko bërki démb ca rassemblement be, ku voteel Aïdara mi man nga voteel. Ma baamtuwaat ko, ku voteel Aïdara man nga voteel. Ñoo far ànd leen ak Aïdara voteel ko, parce que voteel Aïdara mooy voteel ma ci liste nationale bi ma nekk, mooy voteel Pape Modou Fall. Waroowul, waroowul kana Kana Fall yëkkatil bu baax, waroowul. Tey leen ci wax ji, wax na nit toll la koy waxee, mais balante ak muñ ak continuer. Voté leen liste bi. Ku votel Aïdara man nga votel, ku ma votel votel nga Aïdara, parce que liste nationale moo am ak liste départementale. Lu leer la. Ñii suñu voté ba pare, ñun lañ koy yekkal. Kon su lu manqué ci moom, ci man lay manqué, ci Pape Modou Fall. Ku ma votel, votel nga ko, wante votel nga ma, parce que dina mate foofa. Kon waroowul. Yéen ñii laa am, yéen Fatim mii yéen la am, parce que yéen a ko dalal. Jàpp leen ci loolu, voté leen lii. Ku leen waxul leneen, wax na leen safaan bu Thierno deful. Thierno, il s'assume. Man militant APR laa te démissionné wu ma. Coalition bi ci Diourbel au niveau national, Pape Modou Fall laa ci àndal. Je l'assume parce que dans la finalité, seule la République importe. Pape Modou Fall mooy tête de liste, maa ngi ci liste nationale, Aïdara ngi ci liste départementale. Lii moo fi am. Ñiy wër ci dëkk bi di wax leneen, dañ leen di nax. Foofu laa nekk. Su ko defee, la délégation ici présente, dama leen di jox parce que ñoom it dañu am ay sas war a jóg defi ko. Bàyyi leen ak seen bopp, ngeen continuer seen lii ngeen di def. Lii ngeen di def, fekk bàyyiwu leen ko am doole. Fu ngeen far mu am doole. Man naw naa leen. Man sama candidat ngi nii, ah, dafa nekkul ci liste yi, mais man kii laa voté la.
Ndigal la jolli na, nan jëfe ndigal. Dooley Baay Faal mooy woye ndigal. Pape Modou Fall yaaye wen gore.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Médinatoul, maa ngi leen di nuyu, kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Man nag la Abdourahmane Fall, nekk directeur de campagne bu coalition républicaine Sàmm Sunu Réew, jottali kàddu askan wi. Donc ñu ñëw fii teewal coalition bi, mais encore une fois fekk fi madame Diop. Madame Diop mi nga xam ne niñ ko fekkee nii ak ni mobilisé, ku ko gis xam ne une vraie lionne la, gaynde dëgg mi ngi nii. Ànd ko nag ak ay jigéenam, ay xaritam, ay andi jàmmam, mais aussi ànd koog borom këram bi Thierno Diop, nga xam ne nit la koo xam ne nit ku baax la, un rassembleur, nit koo xam ne lu baax rek la bëgg, lu jëmale ko xam kanam rek la bëgg, lu jëmale askan wi kanam rek la bëgg. Looloo tax mu taxaw taxawaay bi mu taxaw, ndax li mu fi wax nii lu am importance la. Am na fu mu bokk, mais bi Njaareem soxlaa dafa teg fi mu bokk nële, ñëw pour défendre cause askan, ànd ko soxnaam si. Kon nag loolu lu rafet la loo xam ne ñun mënuñu lu dul rafetlu ko. Grand Thierno, vraiment fiñ la doon xaar foofu lañ la gis. Pape Modou Fall nag da ngeen a bokkoon nekk foofu APR, mu nekk militant, nekk fa di fa liggéey, di fa yëngu. Élection législative yi nag ñëw, moom mu taxaw créer listam, ànd ko ay chef de parti comme moom ak ay chef de mouvement, président de mouvement, ànd ak ñoom ñu taxaw coalition républicaine Sàmm Sunu Réew, jottali kàddu askan wi, fas yéene dagaan baatu askan wi ngir mën a àgg Assemblée nationale tawet seeni jàmbat. Pape Modou Fall nag nit la koo xam ne kenn du ko présenté. Wax nga ko sànq, gone la goo xam ne boo ko xoolee ci atam da nga naan ci gone la, mais boo ko xoolee ci xam-xamam xam ne nit la ku jar a bàyyi xel. Parce que wa nga ko doon wax démb, direction de l'emploi bi nga xam ne moom la jiite woon, sept directeurs jiitu nañ ko fa, mais kenn mësul dégg direction de l'emploi. Donc su ñëwee propulsé ko ba mu toll niveau bi mu toll, Sénégal gépp di ko dégg, askanu Sénégal gépp di ci jariñu. Non, c'est que borom xam-xam moo tax, xam-xam la ko yore woon, moo tax direction bi Sénégal gépp xam ko ba mën cee jariñu. Kooku nag tey jii moom moo ñëw ne xool Njaareem ni mittee ak jafe-jafe yi fi nekk. Njaareem sonn nañ, inondation yi sonal nañu Njaareem, Marché bu baax amu fi, bu nawetee doo dem marché. Njaareem lamp yu baax amu fi. Njaareem tali bu baax amu fi. Te Njaareem ñoo fi dàq voté. Ma fàttali leen ne mooy troisième population électorale bu Sénégal. Bu Dakar jiitoo, Thiès topp ci, Diourbel moo ci topp. Te loolu dañ ko war a xoolaat sax, parce que tey benn département bu nekk ci biir Diourbel boo xam ne sur le ci recensement mooy population bi mujj, département boobu moo jël premier ci Sénégal. Donc position Diourbel sur le plan électoral war nañ ko xoolaat. Donc man du ma yor nag population bu toll noonu. Président bu fi falu man maa la fal, député bu fi falu man maa la fal, ba pare may fal ñoo xam ne duñ ma amal benn njariñ. Loolu nag moo tax ma ne da ngeen a war am prise de conscience. Njaareem da ngeen a war a yeewu. Bu leen falati mukk koo xamante ne bu demee Assemblée nationale ay président de commission lay xëccoo te boppam rek la ciy jariñ. Mësagu leen a taxaw di seetaan télé ba gis si benn député boo xam ne mi ngi défendre cause Diourbel, man mosuma koo gis. Waxantuma laa nag commune bi ñu jël ko di ko dénk koo xam ne vraiment dinañu lijjantil sunu dëkk bi. Kon nag Pape jóg na taxaw tàmbali ci législative yi nag, fas yéene taxaw takk ndigam ngir faj jafe-jafe moo le seen waa Njaareem. Donc kon kooku bu wootee war nañ ko wuy si. C'est pas pour rien que Thierno Diop mii bokk APR bi mu wax, xool Pape mu taxawal listam, mu bàyyi APR fële, mu noon faa buuxante am fa place bu baax, mu ñëw taxaw ci ginnaaw frère am na ko maa ngi lay jàppale ma ak sama soxna. Kon yow soxna yaa Seyda, grand Thierno mii ku mat a bàyyi xel la, madame Diop mi aussi ku mat a bàyyi xel la. Na ngeen ànd booloo nekk benn, parce que moom mii bu Modou Fall ñëwoon tey ci ginnaawam lay topp, bu dee politique rek moo ko dàq. Loolu man xam naa ci dara parce que nekk noonu nañ APR. Kon nag li nga xam ne moom laay daaneele mooy li leen Thierno Diop woo, yaa Seyda mi woo leen ci, mooy ngeen voté liste bi coalition républicaine, ngeen xàmmee ko. Dama ciy préciser tuuti nag, nit ku ne mën na fee taxaw ne leen voté leen ma diw, mais su leen joxee liste bi xool leen photo bi ci nekk kan la. Liste bu ñu fi mën di présenter, photo bi ci nekk dëkkul Diourbel, bu ngeen ko falee da koy yóbbu feneen. Kii nag mooy Pape Modou Fall, moo dëkk Diourbel gii. Lim jotoon a am ak kës néew bokk na ko waa Njaareem. Kon nag bu taxawee ne Njaareem jox leen ma ma taxaw leen, yaakaar naa ne buñ ko jox waruñu sax hésiter. Kon nag loolu mooy li nga xam ne mooy appel moo leen doon lancé. Di leen sant encore une fois soxna si, mobilisation bi rafet na macha allah. Vraiment ñun fi ñu jaar yëpp kii na, mais liñ gis fii moom très franchement lu sedd suñu xel la, suñu xol la, te lu dal xel la aussi. Donc ñoo ngi lay vraiment remercier au nom de Pape Modou Fall. De sànq bi may ñëw mi ngi may message naan foofu il faut ngeen teew fa. Donc bu fi nekkoon moom mooy ñëwal boppam. Kon nag vraiment ñoo ngi lay sant di la gërëm, di la wax ngeen gën a jàppoo, gën a roofalante yaa Seyda pour victoire coalition bi. Jërë ngeen jëf.